Diagne di ko defal Sénégalais yi, ñu kontaan, ñu gis ko teg si bët.
Yàgg na fee xeex ngóor jigéen. Yàgg na fee.
Sëñ bi, te nga maa bàyyi, te nga maa dimbali. Sëñ bi, yow waxu góor jigéen neex na la de. Yow mii.
Mais Cheikh Omar Yàgg na ko.
Yow mii. Yow da nga bëgg waxi góor jigéen, yow.
Non mais Cheikh Omar Yàgg xeex.
Yow ma ne may ma tudd rek. May ma tudd, yow da nga bëgg waxi góor jigéen yow.
Non mais Cheikh Omar.
Yow bàyyi waxi góor jigéen te bàyyi del wax waxu góor.
Non, dama la laaj.
Ma ni la del wax waxu góor. Lu tax waxuma si alxuraan? Lu tax waajama alxuraan? Lu tax waxuma si Omar Diagne day xeex ndax l'islam? Mooy suñu waxee rek.
Mais xeex góor jigéen ci l'islam la bokk.
Ma ni la.
Xeex góor jigéen
góor jigéen, ma ni la bàyyi, waxuñu bokku ci l'islam. Mais loolu moo gën a tuuti ci li ñuy xeex l'islam.
Da nga ma laaj lan la Cheikh Omar
Waaye dee ma laaj li mu def. Dee ma laaj ndax Cheikh Omar Diagne mu ngi def si daara yi di leen jàngal. Cheikh Omar Diagne kan la jàngal? Professeur ban professeur lan la? Il est professeur de quoi? Il est professeur de qui? Kan la jàngal Sénégal? Nañ bàyyi di jox nit ay tur yoo xam ne mëngawul ko. Il est professeur de quoi? Il est professeur de quoi? Jàllal si beneen question te bàyyi waxi góor jigéen yow.
Da ko défendre.
Sëñ bi, jàllal.
Cheikh Omar Diagne moo fi.
Demal, jàllal, bàyyi di wax waxi góor jigéen.
Ba Ba bokk ci taal moom ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Jàllal. Jàllal. Di nga bu ma wax sëñ bi bu di nga dimbalam ngi jëm Sëñ Tuubaa. Jàllal si beneen question.
D'accord, alors.
Te bàyyi wax waxi góor jigéen yow.
Mais Man.
Waaw, dama lay wax rek. Voilà.
Déjà.
Dama wax góor yàlla, dama wax si alxuraanu karim bi.
Je suis contre góor D'accord, alors.
Voilà, très bien. Pare, jàllal ci loolu.
Beneen bi mooy yéen waa Pastef. Yéen ñi bokk ci Pastef, dañuy gis à chaque fois bu président nommé kenn koo xam ne xëy na gisu leen ko woon bokk ci Pastef, ngeen commencé naan ko waroo koo nommé, waroo nangam, waroo nangam. Loolu itam da ngeen a jàpp ni yéen Sénégal yéen a ko moom.
Waa léegi ku nekk sa conviction.
Ah.
Xam nga son excellence moo tax.
Conviction mooy yéen.
Waaw, dafa nag son excellence daf ne.
Waaw.
Ku nekk nañ la nangul sa xalaat.
Waaw.
Ñun suñu xalaat mooy bu mu demee koo xam ne maanaam ñun ànduñu ak moom, ma taxaw ma ne ànduma ak moom. Jàllal si beneen question. Loolu du question, loolu dépassé na loolu.
Loolu dépassé.
Ñëwal ci man sëñ bi. Ñëwal ci actualité Sénégal. Ñu ngi jëm si nawet. Ñu ngi jëm si nawet. Fan yii barki dem fan yii gis nañ Ousmane Sonko inauguré na ndox mi fële sa kii nam tudd sax, dimbali ma.
Fass.
Sa Fass. Ah, mu war a jaar Kokki. Ah sëñ bi, loolu moo am importance. Nag la ñu mën a def ba sénégalais bu ne ndox mi da ko fekk si këram, ndox mu baax mi, ndox mu sell mi. Te si yaa ngi may dégg, ñu am nawet bu naataange, ndax daaw gis nañ fi li fi xew. Joxe nañ semence bi. Baax na. Lépp normal na. Tel nañ ko joxe, mais gis nga yàlla mooy baaxal. Nañu delluwaat ci yàlla. Xam nga tax ma wax la ko? Ji nga Maroc. Toog nañ un an et presque et demi. Tawul te kaasuñu. Comme que Marocain yi ñoo toog yore ay milliards doo ko def ci suuf si. Ñun buñ jëlee benn 10 000 francs def ko suuf si, yàlla ji taw la, ñu ne haay lay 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 la son excellence. Ñi nga nañ delloo suñu xel ci yàlla suñu borom. Te bu ñuy wax ci nit nañ ko xam, nañ xam la ñuy wax lan la. Nañ bàyyi yàq der gi, nañ bàyyi jaxase gi, nañ bàyyi jaxase gi laa wax. Te ñun nag, ñun patriotes yi nag, dañu war a booloo, ñu bokk ndey bokk baay. Te il est temps. Dañoo nekkoon ensemble de 2014 jusqu'à 2024 ba 2025. Kon nañ delloowaat fañ nekkoon, ànd ensemble. Ñu bokkul si ñun nañ leen seppi. Encore une fois, son excellence, ñu bokkul si ñun nañ leen seppi. Li may wax dama ko xam. Man bi may politique xaw ma ku Ousmane Sonko, xaw ma keneen. Xale laa nag, waaye xam naa lu bari ci politique de. Nee naa sama maam moo ñëkk a nekk pa maire Patte d'Oie, Pa Moussa Gueye. Musul jël àllu maire bi, musul lekk lu moomut. Moo tax moom laay xoolee Ousmane Sonko nag. Lu moo tax ma jàpp Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko c'est un homme intègre, ni ko bëgg nit ngi noonu. Te Ousmane Sonko bëggul ko yàq doomu aadama, bëggul koy wax si nit lu ñaaw. Waaw, Ousmane Sonko bëggul kuy fen. Waaw, mënoo nekk ne dañ laa nommé ministre. Nañ laaj Cheikh Omar Diagne lu tax ñu wàccee ko. Léegi yéen journaliste yi nag, loolu mooy seen rôle léegi. Waaw, laaj leen Cheikh Omar Diagne la ma tax ñu dàq ko, nommé ko simple ministre conseil. Man mi di waxee damay conseil Diomaye di son excellence. Lii mooy taxaw ni conseil la di. Waaw, dëkk bi na leer. Waaw, nañ ko balee mu set, ne nit ñi lekk, nit ñi naan. Loolu lay conseil Diomaye di conseil moo ko leneen. Waaye li mu def nag maa ngi koy dimbali nag te yàlla tax nag. Te seetlu ma si ñaar dërëm. Waaw, bëgguma benn, bëgguma sax ñu nommé poste. Waaye damaa doylu la ma xam parce que j'ai ma famille. Ndax nit da ngay am famille nag. Maa ngi nuyu sama famille bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama famille ndax métti na de. Métti woon loolu bi may defal man Sonko. Comprendre nga? Remercier ma famille, sama famille ñoo taxawoon.
D'accord.
Fii ku nekk sa famille nga am. Sama maam mën a wax la, mu ne ma bu la ñëpp bàyyee, jàppal sa famille.
D'accord.
Mu ne bu la ñëpp bàyyee sa famille bàyyiwuñ la, jàppal sa famille.
D'accord.
Waaw, famille dafa baax doomu aadama.
D'accord. Keneen ku bokk ci sa famille politique mu di yaayu Fatima, ñu convoqué ko.
Ndeysaan.
Xëy na tam génn nga wax ci lu la mer la woon ci convocation.
Musuma mer. Dama xamoon fu ma dama xamoon ñu ko convoqué, dama xamutoon ñu ko convoqué. Dama xam.
Ñan ñoo ko convoqué?
Ay kuluna, le kuluna femelle ak mâle. Xam nga dafa am kuluna femelle ak mâle. Femelle ak mâle mooy góor ak jigéen. Si ay raasu xaj loolu ñu naan femelle ak Mâle, ay femelle ñoo ko convoqué, femelle yoo xam ne ñoo jóge woon fële si kulunaa yi mag yi, bëgg bokk si ñun ñi nga xam ne maanaam tey jii nii ay nit lañu, bëgg a defar réew mi, tabax réew mi sa kanam. Yaay Fatima, ñëpp xam ne ko c'est une femme intègre, ni ko seete nga noonu. Ñun de, man de, bi ñu créé suñu feeñal digital bi. Pardon, baal ma nag ci kii bi, ci publicité bi.
Waaw, am problème.
Suñu feeñal digital bi. Bi ñëw ñu ne yaay Fatima la ñuy nommé, ma ne ah, man lu ngeen def baax na. Moo tax xam nga rek dama leen bàyyi lépp daal. Ñoom yaay Fatima mu nekk présidente Kayre 220, di nuyu ñoom Lamine Daro, ah, di nuyu gars yooyu noonu ñëpp, maa lay nuyu, di Lumi Ndiaye Touba. Bari na, bari na, bari ñu war nuyu, ah, Oustaz Thiep, ah, Bamba Niass, bari na, bari na, ak borom réew mi. Bari na li ma war a remercier, dafa bari. Barke alxuraanu karim dafa bari, mais maanaam ku lim fàtte te bëgguma fàtte. Feeñal digital, maa ngi nuyu ñëpp ñi fa nekk, groupe bi maa ngi nuyu ñëpp, waaw, 100 personnes yoo fa nekk ñëpp maa ngi nuyu. Di nuyu Fatimata Zahra depuis Saint-Louis. Di nuyu nag ñëpp, di nuyu le gouvernement. Ñi nga ñun ñoo mën a dimbali suñu njiit yi. Ñun ñoo la war a décharger te si loolu lañ nekk. Ñoom tamit nañu wàccee seen bopp, comme ni mu koy wax chaque jour, bu ñu di woo ñeneen ñi, nañ jël seen téléphone yi, ndax information ñoom lay jógee. Donc tout à l'heure tu as évoqué une chose boo xam ne voilà, ça m'a vraiment un peu choqué. Le fait que d'appeler des personnes, tu te réponds pas. Donc j'aimerais bien J'aimerais bien waaw, J'aimerais bien koo si woo mu jël la.
Sérieusement, sànq xëy na wax dafa digoon. Dañuy dem ci ñoom leen woo, du ñu jël.
Parce que loolu mooy doxal réew. Waaw, dama ni loolu bu xamatee, bu xamut, yow li nga war def mooy woo la DG wala nga woo keneen wala nga woo la keneen. Loolu bu si xamut, yow tu m'appelles au téléphone.
Amul problème.
Man dinaa la mettre rapport si Dégg nga?
Amul problème. Amul problème.
Loolu mooy àdduna Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Nañ defar te laabante biir, te di wax dëgg, sax ci dëgg, wax ci dëgg, te jàppale ñu ci dëgg nag. Dañoo nekk si weeru koor, lépp lu ñu wax nañ ko xool Yàlla suñu borom. Man su ma bàmmeel, man dong maa fay tëdd. Kenn du ma fekk, Sonko du ma fekk, son excellence du ma fekk. Ñi ngi li may def nii, dama koy def rek, waaye dépassé naa ko. Comprendre nga? Dépassé naa fi may taxaw sax di yuuxu di nangam. Parce que bi ma koy def kenn defu ko. Man bi may xeex damaa dellu fa sama xam nga dafa am benn wéykat bu wax ne ku xamul fa nga jógee da nga dellu fa nga jógee woon. Man damaa dellu woon fa ma jógee woon. Dañ xeexle leen ba fal fa maire muy sëriñ boobu. Taxaw na seedal ma ne ma Assane moo tax ma am mairie Patte d'Oie, mairie Kaolack. Ñoom Maram Tall mun nañ maa seede, ñoom Lamine Tall mun nañ maa seede. Kon tey man waa Kaolack la laa leen desel? Xam nga lu ma desel waa Kaolack? Ñu tijji port bi. Xam nga desel waa Kaolack? Ñu defar aéroport bi. Xam nga desel waa Kaolack? Jeunes yi liggéey. Xam nga lu ma desel waa Kaolack? Jeunes yi Kaolack yi nekk ci jàmm. Si yaa ngi may dégg? Ba pare yokk police ba, ut kaaraange. Kaolack dafa laaj sécurité bu mat sëkk. Kaolack dafa nekk une ville lumière. Te di wax sëriñ boobu, damaa ngi wax sëriñ boobu na xolaat boppam. Xam nga muy xolaatee boppam? Muy lu ko fi desee bari wut, muy néew ko bari. Na defar. Na defar. Te bàyyi lu bare bari bari bari, bu mu faale kenn. Lam nekk woon na ko si jubal. La ko fal ko doon wax rek, président Lat Dior, doxal sa dox. Kon loolu laay wax Diomaye.
D'accord. Alors yaakaar naa ñaari question moo ci des, ñu yëkkati jotaay bi, nga wax itam yow itam message boo xam ne bëgg nga ko passé. Alors ni ñu convoqué ki nga xam ne moo di yaayu Fatima, noonu itam la yenn ay Pastef di ko défendre, yeneen itam jug di attaqué Mollah Morgun ci ay kàddoom yu mu yëkkati woon, te moom itam yàgg na noo yàgg naa ñoo gis mu nekk ci xeex bi, yàgg nañ fee jël itam ay nit indi leen ndax ay saaga. Mollah Morgun itam, lu waaye mënti wax xam ni sonn na ci projet bi, moom itam jamono ji ñu ngi koy attaqué, dañ ko war a jëli, donte sax baalu na àq ci kàddu yi mu doon yëkkati.
Xam nga fa la ñu xamee gor. Gor bu dem ba jàpp ne dama tooñ ba pare baalu, ñu ràññee gor. Gor bu tooñee ne ma damaa baalu rek, ñu dañ koy baal, dañ koy jégal. Bu nee ba toog, ay gor wër la ba toog wax la nga war a wax si pénc mi, ñu tontu si pénc mi, ñu ne lay tontu. Da baal maak dafa baalu, dañ ko baal. Ki mu tooñ na ko baal. Kooku na moom la concerné, ñoom seen diggante ñoom ñaar la. Xam man tooñun ma. Man je fais que riposter, défendre.
Tooñu la, yow itam nga génn attaqué ko yow itam.
Waaw, parce que attaque ko dama ko défendre, dama défendre El Malick, doon ko défendre ma dama xamul. Xam nga Mollah fan la war na féete tey? Defar, nafar, waaw, durus. Waaw, man dama am base politique. Xam nga luy base politique? Kaolack dama xeex ba gañe ko, dama téye Kaolack sama loxo.
Yow mi?
Waaw.
Envisagé nga ëllëg nekk candidat ci mairie bi?
Kaolack dama lay wax benn affaire. Kaolack 47 quartiers moo fa nekk. Soo ko arrondir 46 la lay doon. Ñu naan 45, mais 47 quartiers la. Déggoo li ma la wax? Dama ko dox, dund naa ko, dox naa ko, je l'ai vécu.
Mais pare nga pour nekk déposer sa candidature ci mairie bi?
J'ai vécu des moments difficiles. Man.
Sëriñ boobu ne da bàyyi la politique.
Serigne boobu, même bu fekkee dafa bàyyi politique, man Diomaye mooy décider kii war a nekk maire Kaolack wala ak président Ousmane Sonko.
Man xam la laa mën. Accompagner leen. Waaye nag du ma seetaan ñuy tànn koo xam ne nag mënu defar Kaolack. Ñun xam la ñuy intéressé ñun. Ñun jeune Kaolack ñu geesu ñu waay. Yàlla tax nañu geesu waay. Son excellence geesul waa Kaolack waay. Te xam naa ne moom ci loolu la nekk. Son excellence dafa rax doomu Saloum. Ndax diggante dëkkam, Mbuur gëm jugee, ah, ak Kaolack, ay kilomètres dox seen diggante. Kon xam na doomu baykat la te na gesu baykat yi waay. Waaw, dimbale buñ teelee jot, buñ teelee mën a teel a jot ci semence bi dina baax lool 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 lool. Xam naa ne loolu si la nekk. Waaw, di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ñoom Alpha Ba, di ko souhaiter ah heureuse ménage ak Fatima Meng. Bëri na, ah, bëri na franchement. Man moom xam nga rek mënumaa wax. Tey nag teel sama première émission bi ma jógee campagne bi rek maa ngi doog émission. Xam nga yéen nag mënu ma leen bañ a dara ndax prix bi dafa jógee si yéen, mooy meilleur chroniqueur, muy Muy Amina.
Amina.
Franchement mu nekk un bugg ji nga nit mën ngaa bëgg sa réew sax, bëgg nit. Waaye teewul nga wax dëgg, di wax dëgg. Man c'est comme ça nature. Man Sonko dëgg laa nag moom. Comprendre nga, yéen tamit ngeen ne ci dëgg. Comprendre nga, loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama dawul ji nga xam-xam gu bari day dofloo nit. Waaye doo ko wax. Waaye ji nga lépp luy tàqale ko li nga xam ne maanaam mooy son excellence Ousmane Sonko. Garab googu ñuy bëgg a jëmbat foofu. Garab googu noonu dañ ko dagg, dañ ko dagg. Peut être dañoo dagg reen googu. Reen googu doo gis. Garab googu saxul Sénégal, saxul Afrique, saxul fenn. Doo gis fenn si àdduna bi. Waaw. Ñeneen ñaanal Yàlla rek ñu réussir ci jàmm. Yàlla may nañu jubóoloo ñu ñaar. Comprendre nga, jubóoloo seen famille. Di nuyu sama yaay nag. Ma am yaay. Ma am ay yaay sax lay wax. Muy Anna Diamanka. Maa ngi koy nuyu de passage. Sama yaay la. Sama lépp la. Mu ngi may conseil, mu ngi may wax: "Assane, defal nii, doxal nii."
Waaw, moom mi ngi Sénégal ah.
Mu ngi fi.
Gars yi dañ ko gëj a gis de, lu ne gars yi ñu ngi koy wax nag.
Waaw, loolu soo nekkul ci yow. Yow soo nekkul ci. Waaw koy boo ko yéegee soo nekkul ci. Du sa xarit, man sama xarit la. Yow del gëj a gis sa xarit nga ne ko su foo ne. Waaw, man sama xarit la, mu ngi Sénégal. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal yaay xat yi. Di ko.